Mu ne ko ni may wonke wala li may yëg mooy li ñaar di yëg ci yéen. Ñaar ci yéen bu ñu feebaree la ñuy yëg ca mettit feebar ñoom ñaar, man loolu lay yëg man kenn. Ne ma ne ko kon dey kon da nga am ñaari yool. Mu ne ajal, moo tax Yàlla ñaari pay tuyaaba la may fay. Dal ne ko ma min muslimin yusibuhu adan shawka fama fawqaha illa kaffara allahu biha sayi'atihi kama taxuttu shajaratu waraqaha. Mu ne ko amul benn julit boo xam ne lor dana ko dal mu muñ, ne ko tàmbalee ko ci déggu ko jam ba ci lu gën a kawe ak dégg, nee na lu dul suñu borom tabaraka wa taala faral ko ci bakkaaram comme garab ni xob yey ruuse bu fekkee dafa wow ci bis bu mbooya, garab gi xob yi wow ba pare mu ngelaw, xob yépp day def ruteet ci suuf. Nee na noonu muy sotti ko noonu la bakkaaram yi soppi ko sotti ko su rafetalee ak muñam. Moom Abdullah moom waxoon na benn jigéen ci saxaaba yi ne ko yaa ummal ala abshiri, fekk mu feebar lool, mu ne ko fa inna maradal Muslim yusxibu llahu bihi xataaya kama tusxibu naaru xabasal xadid wal fidda. Mu ne ko bégal, feebaru ab julit bu ko muñee rafetal muñ ga, Yàlla da ciy far ay bakkaaram comme safara ni muy dindee lu taqoon ci wurus wala xaalis buñ ko duggee ci biir safara bi, buñ ko dóoree rek lu ca taqoon te bokku ca day dañ. Mu ne ko nag noonu la suñu borom tabaraka wa taala di teggile ab jullit ay bakkaaram ci feebar bu ko dal boo xam ne rafetal na muñ. Ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne maa yasaalu albalaau bil mu'min wal mu'mina fi nafsihi wa waladihi wa maalihi hatta yalqa Allaha wa ma alayhi xatia. Mu ne ab nattu du bàyyi jullit bu góor wala jullit bu jigéen, nattu di ko dal, di ko dal ci boppam, di ko dal ci njabootam, di ko dal ci alalam, waaye mu rafetal ak muñam, nee na bis buy dajeeg Yàlla du dese dara ci bàkkaar. Moo tax kon ku Yàlla teg ay nattu danga war a rafetal sëg muñ te xam ne la mu lay teggil ci ay bakkaar moo gën ci yow fuuf coono boobee ngay daj. Aïcha radiyallahu anha ju jële ci moom, mu jële ci yonente bi alayhi salatu wasalaam, mu ne ma min muslimin yusaaku bi shawkatin fama fawqaha illa xattat min qati'ati. Amul benn jullit boo xam ne nee na dégg dana ko jam wala sax lu gën a metti ak dégg, nee na lu dul ñu sippil ko ci bakkaaram. Ñu jële ci Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sudaa'ul mu'min aw sawka yusaakuha aw shay'un yu'zi yarfa'uhu llahu biha yawma alqiyamati daraja wa yukaffiru biha anhu dunuba. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne sibburug ab julit bopp buy metti, nee na wala déggu ko jam wala lépp loo xam ne lu ko lor la, bu rafetalee muñ ga suñu borom da ko ci yëkkatil daraja yawmal xiyaam, sippil ko ci ay bakkaaram. Ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu, mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne inna Allaha qaala ida btulitu abdi bi xabibatayhi fa sabar awattuhu minhuma aljanna. Suñu borom tabaraka wa taala ne bu ma nattoo sama jaam ci ay bëtam, ay bëtam muuru mu silmaxa, nee na mu muñ, suñu borom nee na aljanna laa ko ciy faye. Ci bëtam yooyu mu ñàkk, nee na bu rafetalee muñ ga rek aljanna laa ko ciy faye. Ñu jële ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne inna arrajula la yakunu lahu inda Allahi almanzila fama yabluquha bi amalin fama yazaalu allahu yabtalihi bima yakrah hatta yuballiqahu iyaha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bi dana am daraja bu mu war a am fa suñu boroom tabaraka wa taala, waaye nag ay jëfam yëggaliwu ko ca, jëful jëf yu ko eggale ca daraja booba. Waaye nee na du deñ Yàlla di ko nattu, di ko nattu muy muñ ba ci natt yooyu lay eggee ci daraja boobu nga xam ne bu mu waroon a am la ci diine, te jaamuwul Yàlla jaamu Yàlla gu ko eggale ci cër booba. Kon ay nattu dana la eggale ci cër boo xam ne bu doon say jaamu Yàlla rek doo fa yegg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ak jigéen ñi, Ne leen ma min kunna imra'atun tuqaddimu salaasa min waladiha illa kaana laha xijaban min annaar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne amul benn jigéen boo xam ne da nga jiital ñett ci say doom, nga am ñetti doom yu faatu, nga rafetal sag muñ, lu mooy ne nee na doom yooyu dana nekk sa kiiraay ci safara. Am benn jigéen bu ne ko was na tey nii, ne ko bu dee ñaar nag, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko même bu dee ñaar. Kon ku am doom da ngay ñaan mu dund te barkeel, waaye bu ko Yàlla jëlee itam nag nga sant te muñ, te xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu boroom jël na ay doomam ci seenu ndaw, li ëpp ci ay doomam jël na leen ci seenu ndaw, moom doomam yu góor yépp sax ci seenu ndaw lañu des, nekkuñu ay mag. Kon loolu itam boo rafetalee muñ ko rek dafay nekk njariñ ci yow. Loolu ñuy tuddee ko yara dal, buy ko ay doomam di faatu ñu ne moom dafa yara dal, mooy daal dafa amut, ñàkk na. Déet, mën naa am ka am mooy kay doomam dem, ndax ñii suñu màggee xamoo nu ñuy mel, mën naa am sax ñu jural lay bàkkaar, waaye li nga xam ne moom jotut a def bàkkaar ba noppi dem, kooka moom mooy ki nga am dëgg moom, ndax borom bi du neenal benn jëf. Yaay ji ëmb gi mu ko ëmboon Yàlla da koy fay, doom ji jotut a màgg ba defal ko benn teraanga, ak coono bi mu dajoon bi mu koy jur ak nàmpal gi mu ko doon nàmpal lépp Yàlla da koy fay. Baay bi itam coono bi mu doon am yépp, jaaxle yaag yitte yaag dépense yaag yépp Yàlla da koy fay. Kon ahadis yooyu ak yi nga xam ne ñoo bokk ak moom maanaa dañ ciy bégal ab jullit mu war lu ko dal ci nattu, lu ko dal ci musiba, mu xam ne ci borom bi tabaraka wa taala la jóge. Moo tax ñu naan inna lillah, nun Yàllaa nu moom. Comme Yàllaa nu moom nag sañ na noo teg lu ko sob. Waaw, buñ la fekkoon ngay rendi sam xar, ñu ne waaw, ah yow lu tax ngay rendi xar mi? Li ngay tontu rek mooy maa ko moom saam xar. Loolu rek ngay tontu, boo ko waxee rek mu jeex, sam xara sañ naa ko rendi. Waaw, yow itam kon Yàlla gëm nee nga Yàllaa la moom nag, inna lillah, Yàlla moo nu moom. Kon kay lu ko soob war na nu koo teg, mën na nu koo teg bu ko soobee. Te nag moom nag tegu la sax ngir mbugal la, ndax nag ñun dund bi ñoo ko bëgg a calculer fii rek, mais Yàlla moom sa dund bépp la jàppe benn mbir. Léeg-léeg ñu metal tel ci benn étape pour régler beneen étape ca kanam. Moo tax léeg mu teg la nattu yoo xam ne comme fii ci àdduna moom mbiram daa gàtt, loola fi mën a dal itam du yàgg, àdduna yàggut, te alaaxira moom dafa yàgg. Moo tax mu pour fegal la mbirum alaaxira lu yàgg, natt yooye mu teg la fii ci àdduna loo xam ne da nga ciy mucc ci mbugal ma nga xam ne moo gën a metti ëllëg. Ndax dundub àdduna bi boo ko seetoon ci li ñu war a dund lépp, bu fekkoon dañ ne 100 la ñuy dund, dundub àdduna bi matu ci sax 0,1%. Boo seetee la ñuy dund àllaaxira ak li ñuy am fii ci àdduna nga boole lépp, matu ci loolu. Te ci lim bu néew boobu nag ci nga war a amee lu jagal dund bu gudd boobee, bu yàgg boobee. Moo tax léeg-léeg borom bi teg la ci loo xam ne tuyaaba la lay jural foofu. Borom bi tabaraka wa taala delloo wax ne wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Te nag sax nag musiba, borom bi nee na lu leen dal ci musiba rek yéen a def sabab bi. Musiba moom Yàlla jékki-jékki rek programme di wàccee musiba, déedéet. Musiba boo gis doomu adama yee def sabab bi, te sax dana ko wàññee wàññee wàññi ba lu ñu àttan des ca mu teg leen ko ngir ñu jàjj ba duñ ko defaat. Ndax dafa fekkee musiba mu waay def conséquences ya cay juddoo doo ko yëg, nga continuer def beneen, continuer def yu garaaw. Moo tax mu ne zahara al fasadu fi l barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yuziqahum baad allazi amilu. Gis nga baad la wax, da leen di mosal lenn ci li ngeen def, ndax lan? Laallahum yarji'u, ngir ñu del siwaat ne ah nun kat sunu ñàkk a taw géeg, sunu bekkoor beeg yooyu kat sunu càggante gi la, càggante gii ñuy def pomu bari miig caaxaan yu bari yii, bu ñu amoon xel toogaat xalaataat ne kon moo nu teg coono yu metti yi ñu nekk, su ko defee ñu tuub. Waaye sax mu ne wa yaafoo an kasiir, nee na kat yi ngeen di def sax borom bi da leen ciy jéggal yu baree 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 bari. Waaye su fekkoonte ne musiba mu ngeen def Bakkaar bu ngeen def lam war a jur ci musiba mu wàccewaat ko, nee na kon ngeen jeex. Walaw yu aaxidu llahu nnaasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. Yàlla bu doon jàppe nit ñi li ñuy def ci bakkaar, ku def bakkaar rek bakkaar ba lam tollool ci musiba ñu wàcce musiba ma, nee na kon dootoo gis, waxuma la sax nit ñi de, waaye nee na luy dox ci kaw suuf, gunóor sax du dox ci kaw suuf, kon adduna bi tas. Min daab ba la wax, ab gunóor sax dootoo ko gis ci kaw suuf kon, ndax bàkkaar yi nit ñi. Kon nag nattu su dalee jullit daa war a tuub, seetaat boppam bu baax. Muñ itam nag fa tàng-tàng ba lay doone, waaye waxuñu nga ñànki jàmbat lu nekk nga wax ko ne ah muñe fi sës, waaw koye bu muñ rek muñe fi sës, déedéet. Ne as-sabru inda sadmatil ula, fa mbir may doog a xewe ca tàng-tàng ba fa ngay muñe. Ñu bett la rek jox la xibaar bu doy waar, bu di sa kër ga nangam, wax la xibaar bu yéeme, sa doom ju faatu wala sa soxna wala sa wayjur wala sa liggéey bu yàqu, benn way xëy si di la yow sa magasin ba da lakk na ba jeex. Waaw, dañoo xëy marché rek fekk sa kala njëkk a jox Noël ba noo recevoir Noël boobu, foofu la ñuy seet sa ngëm Yàlla ak sa muñ ak sa wóolu Yàlla fu mu toll. Noo ko njëkk a recevoir rek, bu fekkee ànd ak dal, ànd ak tey ne ah loolu dafa gën, Yàlla moo ma ko joxoon, Yàlla mën na maa joxaat lu ko ëpp ci coobareem, te loola ne ca biir xol ba. Kon booba muñ nga, sant nga. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas di dox ci armel yi, fekk benn jigéen mu tiim ab bàmmeel di jooy. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ittaqillaha wasbiri, ragalal Yàlla te nga muñ. Mu ne ko ilayka anni, sori ma, li ma dal dalaa dalut. Waaw, moom xamul ne yonente bi la booba. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam it nekku fa di discuter ak moom wala di ko jéem a yokk waar ba, da ko yi daf ko war a daal di wees rek dem. Parce que nit ki itam léegi-léeg fi mu toll yow daa bi da nga koy bàyyi xel. Léeg-léeg nga wax ak ni mu tontoo la noo xam ne bul bëgg a insister, bàyyil ba beneen, bàyyil noonu. Waaye nag bala ba fay jógee kut ka kut mbir mi dana leer ci boppam, lu tax nga may tontu loolu, yow da nga xamut hadis bi ne na lii aaya bi, déedéet, bëgg koo jóorale ki aaya ki hadis ki kii de moom booba mi ngi ci situation boo xam ne tëlu laa déglu, loo wax mu tontu. Moo tax bi mu tontu.